Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñuy sante Yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di gërëm Sayxul Xaddim mi ñu Yàlla booleel, noo ngi leen di nuyu te di leen fàttali yéen ñiy seetaan seen télévision Touba TV ne tey ñoo ngi fii ci Touba Saloum, ci barabu xalifa bu tedd bi, ci wootem bi muy wootele woy juróom wu tedd wa Cheikh Mahamadul Basir, muy Serigne Cheikh Aliou ayadawul laaw wa nasara, moom mi fi toogee jotaayu Cheikh Mahamadul Basir. Gis sëriñ bi noonu ni mu toogee, mbooloo mi di siyaar ci woote boobu nga xam ne mu ngi dëppoog le 26 février 2022, di 23e édition bi fi sëriñ bi jógee léegi. Ndax sëriñ Bassirou Seck, ci fàttali, moo ngi fi jógee woon 26 février 99 ci wooteeb xalifa bu tedd boobu sëriñ Cheikh Aliou. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Moo ngi nii toog ak sang bu tedd bi sëriñ Cheikh Aliou bi nga xam ne moo wootee bis bu tedd bi di ko jagleel way juróom bu tedd wa sëriñ Bassirou Seck. Noo ngi fàttali sànq ne noo ngi woo ci 23eelu édition ak ñett, 23e édition. Gis ngeen mbooloo mi, taalibe yi sànq ni ñuy wane seen yéene ci sëriñ bi. Fu ne nit di fa jógee ci gax yu gox yi fasantikoo yi jëw di joxe seen i addiya ak di bëgg gis sëriñ bi ak namantikoo geeg yaakaar gi nga xam ne moom lañ yaakaar sëriñ Bassirou Seck. Gis ngeen it yeneen délégation ñi ngi jóg fu nekk, nit di mu ngi fay jógee di ñëw fii ci Touba Saloum di ànd ak sëriñ bi ci bis bi nga xam ne mu ngi koy wooteel way juróom bu tedd wa. Xam naa bëgg yëkkati ay kàddu rek yoo xam ne day jógee ci moom sëriñ Yankhoba Fall, mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi jox kàddu gi mu war ko yëkkatil. Xam naa suñu noppee rek ñu wéyal liggéey bi ba ca kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu mboolem bi bu baax, di leen dalal ci bis bi, di njëkkee nuyoo bi ñi nga xamante ni ñooy waa média bi di Touba TV. Waaw, di leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ànd ak ñoom ci liggéey bi te di leen bàyyi xel, ndax gis nañ ne at mu nekk nii la ñuy taxawalee liggéey bi te day rafet rek. Kon ñoo ngi leen di sant, di sant seen kilifa gi, di leen ñaanal tawféex. Jëwrinam ju baax ji toog fii di sëriñ Cheikh Aliou, nekk ci jataay sëñ Bass Seck, moo toog nii ñu jàkkaarloo ak moom, mu koy woote. Ñu ñaan suñ borom ci barkeb sëñ Touba, barkeb Cheikh Bassirou Seck, mu yàgg ko woote lool. Woote gi it wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne am nag soppaliku, am nag yaatal, ndax ba mu toogee ci jataay bi ba léegi nii mu koy tefee, ànd koog taalibe yi, waaye ànd koog njaboot gi, ànd koog wëllëre yeeg penc Seydina Aliou yëpp, sëñ Aliou Seck wanaar yi, ñu ànd ko di mu maanaam muy woote bis bi ci ndigalal sëriñam nag, ci ndigalal ay sëriñam, jaare ko sëñ Muntaxa Mbàkke mi fi toogal Seexul Xadim, ak ndigalal ki fi toogal daaru waa Daaru Xudoos, ak ndigalal sëñ Moustapha Mahamed, ak ndigalal sëñ Abdou Salam Seck ki nga xam ne mooy xalifa sëñ Aliou Seck wanaar. Ñi ngi fii ci biir saalam bi jàkkaarloo ak moom ni mu koy wootee, comme ni ñu ko waxee rek, mu yàgg woote liggéey bi. Ñi ñaan suñ borom yàggal ko ci jotaay bi lool, mu gën koo ànd ak taalibe yi ak njaboot gi ak dëkkandoor yi yëpp. Bërëb ya ngeen jaar yëpp gis ngeen la fa nekk, ngeen ñëw fii gis sëriñ bi comme ni ko sëñ Cheikh Soy bu muy waxee ak mbooloo mi ànd ak moom, ñëw ngir fàttali seen kóllëre ak seen yaakaar ci bis bi, ànd koog sëriñ Cheikh Aliou. Loolu daal daanaka mooy solo si bis bi rek, génnut ko. Waaw, loolu mooy solo si bis bi. Waaw kay.
Di wax ci bis bi nga xam ne Serigne Cheikh Aliou Seck sunu yaakaar tey ak ëllëg moo ko woote ci bisab way juróom wa muy Cheikh Mamadou Bassir, nga xam ne bu ñu ko doon wax danañ wax ne lu baax lépp ci moom la commencé, wante lu baax yëpp it ci moom la yem. Ndax Serigne Bassirou mooy nit koo xamante ni junde sunuy maam la, waaye booy déglu ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom ci liggéey, koo wax rek dalay wax ne Serigne Bassirou du kenn du moom. Ñun nag ki leen jamonante, kii nag wootelul boppam, Serigne Bassirou lay wootal. Ni muy wootee nag mooy bisab jàngal xuraan, jàng xasiida, bernde, salaatu ala nabi, képp ku nekk lépp ñu yéene ko Cheikh Mamadou Bassir mi nga xamante ni gox bii la ñu wax ku ci kum ci lu def lu baax xamee su ko. Gox bi ñu nekk kuñ ci defal lu baax xamee su ko. Ginnaaw loolu it nag bi mu fi jógee 99 ni ñu ko waxee, Cheikh Mamadou Serigne Cheikh Aliou Seck mooy ki taxaw ginnaawam di ko wooteeg rakkam yi ak bokki taalibe yi. Boobu ba léegi alhamdulilah, at bu jot dinañ ci gën a gis lu wuuteeg laxoon ci ab innovation. Cheikh Mamadou Bassir ku ba gis barab bii ni mu ko defee nii, nga xam ne Daaru Salaam Wanaar la nekkoon, jugee fa ci fanweeri at ak juróom yi, ni mu ko waxee ci biir téere ba ne sama fanweeri at ak juróom yi laa ko defee boole di xëy ci tool yi. Bi ñu jullee fajar ma jóg di xeet naan xàkk saa murid lu baax du fuuti.
Depuis boobu ba léegi xenc lu baax loolu lañ xam ci moom. 99 ak léegi bi fi bay way juróom wuute ba xeeñu ko ba léegi ci moom lenn lu ñu naqari. Bis bii nag feddali nañu ko, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool lool lool, moom ak rakkam ak mboolem taalibe bi. Lii daal mooy li nga xamante bëgg nañu ko si jàllale, di leen ziare yéen ñëpp, rawatina waa Touba TV. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi seetaan télévision bi ba tey, gis ngeen noo ngi fii ci kanam Cheikh Mahamadul Moustapha, di kenn ci rakk yi nga xam ne mooy rakk yi sëriñ bi ñu jógee sànq, muy sëriñ Cheikh Aliou, ndax sànq lañ jógee ci këram. Gis ngeen ni ñu gisee mbooloo mi foofu ñuy siyaar ak di nemmeeku sëriñ bi, di joxe seen i addiya. Fii itam gis ngeen ni ngeen gisee mbooloo mi, fu ne ni ña ngi fay jógee di ñëw di siyaar sëriñ bi, di fàttaliku jàmbaar ju tedd jooj muy sunu yaakaar di sëriñ Bassirou Seck ci bis bi nga xam ne mooy 26 février. Ci fàttali rek nañ leen ko waxee sànq, ñu ngi ci 23e édition, mooy 23 édition. Commencé woon nañ bis bi le 2000 lañ ko commencé woon. Sëriñ bi ñu ngi ko gëjoon a gis ci 99 tombeek 26 février bis ni tey. Ba ren jii ci 2022 muy atum 2022 ñu ngi toog ak Cheikh Mamadou Moustapha. Gis nga ko moom itam njaboot gaa ngi toog, ku mel ni sëñ El Hadji Bass, ngeen miin ko lool, xàmmee ko ci jotaayu bu mel nii ci barab bii nga xam ne mooy Touba Saloum ak liggéeyu maamam ju tedd ji mu ngi noonu toog ci wetam, di kenn ci leeru sëriñ bi. Gis ngeen it sëriñ Aliou moo ngi noonu toog moom itam di kenn ci leeri sëriñ bi, moom itam am taxawaay bu ràññeeku ci liggéey bi ak sëriñ Cheikh Diall ak mbooleem mbokki taalibe yi. Ni ngeen ko gisee noonu, ñëpp a ngi fu nekk daal nit a nga fay jógee di ñëw di sàkku barke, di ñaanlu ak siyaar ak fàttaliku jàmbaar ju tedd ji, te lépp rek ñu teg ko ci sunna, ni ñu ko waxee woon sànq, ci alxuraan ak sunna, maanaam jàng alxuraan ak def salaatu ala nabi ak lu waay mënee rek ci askar yi, ci lu ne taalibe yaa ngi ci nekk ngir ñaanal jëmm ju tedd jooj, maanaam gën a dollee barke ci moom. Di ñaan mu yàgg fi lool moom te ànd wér, moom Cheikh Mamadou Moustapha, waaye di ñaan it mboolem yëngut yi nga xam ne def nañ ko ci bis bi, suñ borom jotal ko Cheikh Mamadou Basir, yokki leeram ci barsaxul Mahamadiya. Xam naa ni ñuy def rek mooy ñi tàllal ay loxo sëriñ bi dolli ñaan moom itam, ñu door a yeeweeku jàll ci liggéey bi ba ca kanam. Kon ni ngeen gisee liggéey bi, ñoo ngi continuer ci màggalu Touba Saloum gi, bis bi nga xam ne moom la ñuy defal sëriñ Bassirou Seck. Ñoo ngi it nii fii ci kenn ci keppaaru kenn ci njabootam, muy Cheikh Amadou Bamba moom sëriñ Bassirou Seck mi nga xam ne mooy imam di chef de village bi. Ñoo ngi nii toog ci jotaayam, ni ñu ko waxee sànq fi ñu jaar lépp, nga xam ne gis ngeen njabootuk sëriñ Bassirou Seck fu ne rek yaa ngi fa fekk mbooloo yi ñuy nuyoo ko siyaar ak wane seen mbégte ak di ñaan it ay ñaan lu ñu mën ci alxuraan ak salaatu ala nabi. Waaye ma ne nga gis ku nekk ngi kër kër yi di ko def ngir yéenee ko sang bu tedd boobu muy sëriñ Bassirou Seck mi nga xam ne moom la ñu fàttaliku bis ni ko tey. Te bis bii xalifaam bi woote ko, ki nga xam ne moo toogee jotaay muy sëriñ Cheikh Aliou moom sëriñ Bassirou. Kii nag kenn la ci ay rakkam muy Cheikh Amadou Bamba moom sëriñ Bassirou, moom lañ toogal nii. Xanaa ñu bokk rek tàllal suñuy loxo mu defal ñu ñaan ci bis bi. Kon Seck Aliou, noo ngi sàkku nga may ñu ay ñaan ci bis bi. Ba tey ci fàttali yéen ñi seetaan seen télévision Touba TV, ñoo ngi waat fii ci màggalug Touba Saloum gi, ni ñu leen ko waxee sax, ci keppaaru kenn ci njabootu sëriñ Bassirou Seck gi muy sëriñ Abdourahmane. Moo ngi toog nii ci salle bi, ñu toog ci wetam, toog ak sëñ Cheikhouna mi nga xam ne moom kenn ci leeram la ak jarbaatam Cheikh Younous. Su ko defee Cheikh Younous, ñu jox la kàddu pour leeralal ñu ci sëriñ Bassirou Seck ak solo si bis bi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare, di nuyu waa Touba TV yëpp, di leen ndokkale ci bis bi, ñi koy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen xamal ne bis ni ki tey ñoo ngi fii ci Touba Saloum ci màggalu Serigne Bassirou Seck, di ko defee fii ci keppaaru Serigne Elimane Seck. Di wax rek ne Serigne Bassirou moom ak mbaaxam moom wax ci yomb na yombul, ndax lépp luy mbaax rek soo ci waxee ni sëñ Bassirou rek nit mënees na koo dëggal, nit mën na indi dalil yu leer. Waaye lépp loo xam ne lu ñuy moytu la, soo ne sëñ Bassirou moytu woon na ko rek, nit mën na koo dëggal, nit mën na ko wéral. Ba tax na du ñuy def rek lu mooy di ko fàttaliku comme ni ñu koy defee ci kër yi yëpp rek, kër yi ñu baax ñi ñëpp. Su bis bi jotee, képp kuy safoo kër gi, muy mbokk wala ngay taalibe di doom, da ngay foo mën a nekk rek sa xel dina dawal jëm Touba Saloum. Ñi bëggoon a ñëw te ñëw ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te am ngànt ñëpp, loolu rek mooy sabab bi. Di wax rek ne dañ koy defee comme niñ ko baaxoo defee, di fàttaliku waaju baax. Te loolu nag mooy di fàttali ay jikkoom yoo xam ne yu baax la woon, yu mu fi nekkee woon, ngir jaami Yàlla yi man di ci roy, di ci tànk, di taataan, man cee jëriñu. Di ko defee nag ci keppaar ku baax kii nga xam ne ñun mooy sunu lépp, mooy sunu bunt ci kër gi, mooy sunu wéeruwaay, mooy sunu yaakaar, mooy sunu doyloo.
Waaw kay, loolu nag la ñuy dundal rek ci suba ba léegi, ci lañ yendu, ci lañ fas yéene fanaan it, di ko dundalee ci topp Yàlla ak sunna te moytu lépp loo xam ne ay caaxaan la ak wala lu ko nuru. Di wax ne sëñ Bass Seck ci gàttal rek nit la woon koo xam ne ku bëggoon lu baax la, di ko jëfee, di ko waxee, di ci yar ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñëpp ba ñëpp xamee ko ko. Loolu nag ci la jeexal ak dundam lépp. Képp koo xam ne ak njabootam ngay loolu rek la ñu xam ci yow. Looloo tax bi mu fi jógee ñi mu fi bàyyi li ñu xamoon ci sëñ Bass Seck rek loolu la ñu gis ci ñoom, moo tax ba tey ñu doyloo leen sës ci topp ci ñoom. Di wax ne ab ci gàttal ab jullit la woon, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la it, ku ko doyloo la woon. Ginnaaw ba mu doyloo way juróom woowu di Seydina Aliou, taxutoon mu yem ci, waaye ku fonkoon sunna ak farata la, kooku doon jëfee la ci saa su ne. Ci gàttal daal li ñu xam ci moom daal mooy jullit la woon bu baax, bu ragal Yàlla, bu bëgg lu baax. Lii daal ci la dund, ci la jeexal ak dundam, ba tax na ñu ngi koy fàttaliku saa su ne, di ñaan Yàlla suñu borom yokk ay leeram ak i martabaam ca barsaaxul akbar ba mu nekk. Ñi fi bàyyi suñu borom dëgëral leen, kàttanal leen, ñu yàgg di taxawaay bés bi di ko dundal. Barke Seydina Ali, barke Cheikh Mamadou Bass Seck. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci keppaaru kenn ci leeru Serigne Bassirou yi, muy Cheikh Aboubacar Sadikh mi ngeen min. Ñoo ngi fii ci salam bi, gis ngeen ni ñu ko waxee sànq rek, mooy fu ne rek boo fa demee da nga fekk ci kenn ci leeram yi. Mbooloo yi di ziar, di joxe seen i addiya, di wane seen i mbégte ak yaakaar gi nga xam ne yaakaar noonu nañ ko seen wayjur wu tedd woowu, te mujj jël seen yaakaar mu wéet leen ko ñoom ñi nga xam ne tey ñoo toogee jotaayu sëriñ bi. Sëñ Aboubacar Sadikh moom la ñu toogal ni, di ñaan suñu borom moom itam mu guddal fanam lool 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 lool, ndax day ku baax koo xam ne yaatalam ak taxawaayam ci lislaam ku nekk xam na ko. Ni ngeen gisee mbooloo bi ñuy ziar, kenn ku nekk ngi jógee fu nekk rek ñëw di ko seeti, te loolu mel ni seen wayjur wu tedd woowu moo ko sabab loon. Ni ngeen ko gisee noonu, mbokk yaa ngi ziar ko joxe seen i addiya, tey ñaan lu tey sàkku barke ci bis bi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen, ñoo ngi leen di balwaq bu baax, di leen ndokkel ci bis bu màgg bi nga xam ne ba ñu fa jógee koo daaw lañu ko commencé waajal. Ñëw fii ci Touba Saloum fekk la si Cheikh Mouhamadoul Bassir ci màggal gi nga xam ne moom la ñu woote. Kan mooy Cheikh Mouhamadoul Bassir? Ci ki nga xam ne ci wàllu islaam dund na ci loo xam ne ci kilifa yi nga xam ne ñoom la séqaloon gox bi, ca gox yi ñu dëkkee ñun, mun dëkk ko Cheikh Elimane Ndaw du nguy, nga xam ne li mu jëflanteet Cheikh Mouhamadoul Bassirou Seck ci li ñu ay taalibeem nettalil, néewaan na jëwriñ joo xam ne séq nga ko Cheikh Mouhamadoul Bassir, nga séq li nga xam ne moom la séq ak Cheikh Elimane Ndaw, mu yëkkati jëmmi doomam di Serigne Cheikh Ndaw Jéeri teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadoul Bassir, mu ànd ak moom ci liggéey bu toll nii. Ñin ñi farewoo nguy nekk ak Serigne Cheikh Ndaw. Kon su Yàlla dogalee ñu doon taalibe ci kër gi, ñu woote màggal gu toll nii, yaakaar naa suñu fi ñëwee te nekkoon ci keppaaru Cheikh Elimane Ndaw, Cheikh Elimane Ndaw di Cheikh Mouhamadoul Bassir, ñu bokk Saalum, mu nangul ko dogal bi ko Yàlla dogalal. Wax dëgg Yàlla, kon loolu duñ def lu mooy sant ci ak gërëm ci. Kon Cheikh Mouhamadoul Bassir doon na koo xam ne lépp lu mu xàll nañu bàyyi xel na la mu xàll noonu caaxaan taxul mu xàll ko, ndax ñun de ab dongam lañu. Yàlla jaar lañ ci Cheikh Sëñ Babacar mi Seck mi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bassir moo ñu jaarle ci moom. Sunu maam Omar Thiall mi nga xam ne mooy taalibeem bu mag, dañoo jàngi ba ñëw, mu wan nañu ne balaa ngeen a jàngi xam-xam dem leen ngeen yeeslu ji. Waaye bi ñu ñëwee Cheikh Mouhamadoul Bassir, Sëriñ Babacar mi la ñu booleet, mu nekk suñu wasila. Ñu yor daara alxuraan yoo xam ne tey balaa ñuy ñëw xale yi jàng nañ juróom-ñaari kaamil, ñu xat ma ko doog a ñëw. Te diirub juróomi at yi ñu commencé ko, balaa ñuy ñëw ci fii di siyaare si donc yi dañ jàng kaamil ba pare xat ma ko ñu door a ñëw. Góorgóorlu ak farlum moo tax sëriñ bi yëkkati ak njabootam dénk ko. Kon am nañ ci ñun kër Cheikh Mouhamadoul Bassir loo xam ne yaakaar naa ne lañu Cheikh Elimane Ndaw doon liggéeyal njëriñ la tey ba mu ñëwee ñun ñoo ko jëriñoo.
Kon sëñ Babacar nee na moo ngi sant mbooleem mbokki taalib yi yëpp. Sëñ bi nag noo ngi ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak yow, ndax yow sax yàgg fi daa am njëriñ. Jërëjëf Seck.
Ñun de ak tijaan lañ, waaye xàmmeewuñu tijaan ak murit. Ñun suñu déggante baayam Kabakoto ak Touba Saloum kenn nit la woon. Alhaji Mouhamadul Basir nekkoon na nit koo xam ne ñetti lañ ko xamee woon. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Nit ki li nga gis moom nga la mën a wax. Jaamu Yàlla, liggéey.
Topp waxtu yi juróom. Mbokk amul kum ko yemale. Mbokk ak dok mbokk ak sàmm mbokk ak dokal diinem ak jàng alquran ak kasida bi nga xam ne kii moom la Sëñ Tuuba sant mu di ci dundee, lii lañ ko xamee woon. Lii lañ ko xamee woon de. Comme xamee nañ ko noonu booba ak léegi ñu ngi jokkoo ak moom. Li tax ma bëgg ci sant wala ma jégalu kii, dama bëgg ngeen yokk ko ñaanal. Bi ñu xamee Alaji Basiru Mouhamadul Basiru ak léegi ci gannaawam lañ nekk, mu nekk ci gannaaw magam. Seede yooyu su fekkee am naa ko te ma war koo wax te waxuma ko, kon bu ma demee damay nimsi te loolu du ma ko def.
Tey noo ngi ci màggal gi niñ ko waxee sànq. Seydina Omar mi nga xam ne tey moom lañ toog ci jotaayam nii di kenn ci leeru sëriñ bi, waaye moom di koo xam ne moo yor daanaka mboolem li aju ci liggéeyu màggal gi, ndax mooy porte-parole sëriñ bi, yor kàddu kër sëriñ Bassirou Seck. Ginnaaw loolu it xam naa nu ngi doon sàkku bu baax ay kàddu yoo xam ne day jëm ci solo si bis bi ak yóbbal boo xam ne taalib yi danañ ko mën a yóbbaloo ba ca kanam.
Ñu sant Yàlla suñ borom ci gépp xanam, ci gépp fànn, rawatina nag may gim ñu may nu fekkee bis bi tal ko, mu bàyyee nu sunum xel, di ci ñaanal njëggal sunu wayjur wa, sunu sëriñ ba, ak mboolem ña àndoon ak moom ci liggéey booba te nekk àlaxira, ak mboolem ñi leen jiitu woon te newoon ci lislaam te nekk àlaxira, ñëpp Yàlla boole yërëm te njëgal njëgal gu dog. Ñaan Yàlla bis bi ñoo ngi ko ciy sant, ndax xam nañ fa mu tàmbale woon, xam fi mu toll. Mooy ko xam ne it bu ca sun xel àggoon, lépp luñ fi wax mën nañ koo wax ci am njàngaleem, ndax njàngaleem bawul dara. Loolu daan wax moom, man Yàlla sagal na ma, waaye koo xamoon tam da nga xam ne Yàlla sagaloon na ko. Yàlla mi ko sagaloon, Yàlla ñu sagal ci barkeem. Waaye ku mat a waxtaane la ci ku gëm Yàlla, ndax Yàlla dajaloon na ci moom ay mbaax yoo xam ne, ndax nit ñi li ñuy bari bari, ñu ci gën a bari bu ñu meree te man ko faaw ñu xëtt sart, buñ bëggee te man ko faaw ñu xëtt sart. Moom nag loolu Yàlla mosloon na ko ci njaboot bii ci biir kër gi, ñu bëree bari fi la leen bàyyi, waaye xam nañ ne digle yiw ak tereb safaan bi Yàlla wax ci alxuraan te jaarale ko ci làmmiñ yonent bi, xamut lu ngeen mënoon a seq ci àdduna ba loolu du ko doxali seen diggante. Kon kooku moom moo doon sëñ Basiiru. Te balaa loolu wax na ci xasida ne man ñii ma jur ñëpp dañ maa gërëm, jakk ak faatu ak faatle laajal ko xam. Te it mboolem sëriñ ci ko doon jàngal gërëm nañ ko, te loolu ñi mu doon jàngandoorat seen doom yaa ngi fi nettali nañ ko ba tey. Mos na maa wax ne ma dafa yoroon sedd bu métti, ñu dëkk ci kër gi gis ne néegu ron boobu nekk fa, moo ko fi def la woon, daan fa taxallu di jaaru ndax sedd bu ne woon ci yaramam. Mu ne benn bés booba noonu la àddina tëddee, suñu bayee ba mu am yaakaar, libanais yi dañ daan jëli marchandise di ko lebal nit ñi, bu ñuy jaay ñi teq ko ndax boo ñoo jënd gerte gi. Booba sax nit ñi xamuñu war gaa, waaye boobu it mën na leen rëcc ndax faaw ñoom ngay jaay, booy jaay ñi génn ci lañ la lebaloon. Nee na naaru libaane bi nga xam ne ci la daan jëlee bagage ci Nioro, mu dem fa fekk fa mbàjj yu tumaranke yu diis yu baax, fekk boo ko ne mbàjj ak sedd la bëgg, boo am ne yeneen xeeti mbàjj sax, waaye naar génne benn mbàjj ne ko gii moom bi moom sedd Sénégal taxu koo jóg, te dab Europe moo ko tax a jóg. Nee na mu jël sàng ko mu neex ci yaramam lool. Ma may nettali li may wax de. Mu ne xelam ne yar ci baayam ndax baayam daan jaaru. Mu ne lii de bu sama baay ne woon mu wutal ko ko. Mu ne fi mu toog di waxtaan ak xelam ak boromam, mu ne xelam dellu si ci moom na ko sa baay newut fi, waaye ñi téyeloon sa baay ba sa baay man laa seetaan nga jàng ñi ngi fi. Nee na mu xëy Dal di dem Ñooro. Ba mu demee de wàcce mbàjj ya, xelam daj ne soxna yi bàyyam dëkkoo woon des na fi ñaar ñuy dund, mu ne na leen ci boole, ndax gannaaw bàyyi ma ko tax a jóg, kon na tàmbalee foofu. Mu jëlal ñooñu ku ne mbàjj. Nee na ba mu ñëwee séddale leen ko. Kon xanaa kooku fonk na woy juróom, waaye it am na kóllëre. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon xamoon baayam mu xam leen ci toogaayam fii ci Touba Saloum, ku ko fi mës a nuyu ne ko ci diw laa bokk moo xam ne ci njaboot ak baayam la woon te fekk xamul la, faaw mu dal ci sa kaw wan la ne maa la jur, maa la war a jaboote, kon dama la war a xam nga xam ma. Loolu bool ko ba ni mu fi joyee ko. Te it li nit ñi di gis ci saayir muy joxe waxtu yi juróom, loolu moom ñun ñi bañ a doog a joxe ko daara di ñëw dañoo dajale ñi ñëw, ndax ba tey lu bari la sax ñi jàng te duñ ko def, ñu ngi fees dell ci nit ñi, wala sax ñoo gën a bari ñu doy waar. Ba ndikkee dafa woote bañ dajee mu ne man duuma mag duuma baay bu naan del dama xëy de nuyu buñ liggéeyut benn soxla rek la am ci yéen, moo jàkk jaar boobu taxaw naa leen gis. Loolu nag duma ko waxaat ak yéen, képp ku ci xam ne xam nga ne mënuloo ko, wéyal ndakaaru ga nga xam ne lu neex nit def noonu la ci teg, wéyal ndakaaru ga nga xam ne lu neex nit def nga toog fa, loo fa yàgg-yàgg doo jot suma yóbbante, mbaa ku la ko wax moo ko waxal boppam. Kon kooku mooy sëñ Bassirou. Yàlla na yàlla saxal ñi ci wéyee ay ndigalam, la mu yéene woon yàlla na ko yàlla mottalil. Am nañu yaakaar ci moom nag, ndax dëgg rek kay dëgg, duñu wax bu fekkee dëgg du dëgg duñ ko wax, ndax xam nañ ne dëgg am na moom. Waaye moom de mos na ma wax ne ma ci waxtaanu àddina woo xam ne mënuma ko wax ci jataay bi, waaye lam ma wax day daane ma sa baay de duhul ku naan bu ëllëgee bu yàlla joxee diw mu jox ma. Man ni may liggéey mooy bu yàlla dafay jaam ñi daal mu fay ma, ma xam lu may xam nag. Ku ma seqal ci àdduna nag, yow la nga ma seqaloon nag ma ko mën a delloo, doo ma ko mën a delloo, des na suma diggante yow, waaye tooguma xaar kenn nag yàlla fay ko mu fay ma. Loolu de moo ma ko wax, te it xam naa ne ci loolu nekkoon. Waaw, ndax loolu mu wax ci xasida ga ne di gaawee duggam néeg di yéexee nelaw, ci loolu la nekkoon. Bi muy am kattan kër gi dañ daan teel a fatu, waaye bu guddee boo toogee foo toll yaa ngi dégg muy tari ci julli wala muy jàng. Bi mu jëmee mag it, Alaaji Maam Samba Seck yàlla na ko yàlla jégal, moo ma wax ne ma sëriñ bi daf maa wax ne ma dama bëgg nga wutal ma peri nelaw, ndax 5 at a ngi nelawuma. Boobu mu ngi nekk député assemblée nationale. Mu ne sëñ moo ko wax loolu, moo ko ne am naa 5 at nelawuma, dama bëgg nga wutal ma peri nelaw, ndax xam naa nelaw it ci la bokk, waaye man du may nelaw. Te balaa loola man ànd naa nit mbooyee ko Amérique ñëw fii, ñu dem toog ci kanamam, mu ne ko damaa bëgg ku ma defal fanaanoo. Sëñ bi ne ko fanaanoo kuy nelaw koy def li. Waaye nag booba maam sax ma waxagul ma lii, rahmatullahi alayhi, moo ne ma sëñ bi de wax na ma lu ma jaaxal, nee naa ko wutal peri nelaw, am na 5 at nelawut. Waaye ba mu ne ba amul kattanal taxawu itam, foo ko fekk mu ngi tëdd jaaxaan, kurus gaan ci kawam, kurus gi fu mu toll mu ngi ko téye. Loolu te it daan na wax ne moom xamul ismulaay lansam, ismulaay buñ sonn la xam. Waaw, bu borom sonn boobu la xam, waaye xamul ismulaay lansam. Waaw, waaye daal ñeewale ko foofu rek ku baax, waaye yàlla nañu yàlla dimbale ci barkeem.
Mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci Touba Saloum ci màggalu Serigne Bassirou Seck gi. Ñoo nekk fii ci jotaayu Serigne Ousmane Seydina Ousmane mi nga xam ne kenn la ci leeru Serigne Bassirou Seck yi te faree fële ca Kër Mali. Moom dëkku waajuru Serigne Bassirou Seck la woon, muy dëkku Cheikh Seydina Aliou. Waaye ginnaaw bi ko Serigne Bassirou Seck yeesalee nag, magam ju tedd ji moom Serigne Ousmane mii di Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ne Moo toogee jotaayu Serigne Bassirou Seck, wax ko mu daal di dem teew foofu ngir yeesal liggéeyu Serigne Bassirou Seck bi nga xam ne def na ko foofu ci Kër Mali ngir yeesal liggéeyu maamam jooju muy Cheikh Seydina Aliou. Bu ko defee xam naa taalibe yi sàkk woon nañ ay kàddu yoo xam ne daañu ko mën a jëriñoo ba beneen yoon. Ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Lamine Sow mi nga xam ne moo yor kàddu Serigne bi. Serigne Lamine Sow, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, bokki taalibe yi. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ndigalu sëriñ muy sëriñ Ousmane ibn Cheikh Mamadou Bassir, di am ne mbégte bu baax ci biitu bisu Cheikh Mamadou Bassir bi nga xam ne bis la boo xam ne luñ ci deful rek ci xeeti tiraanga, xeeti ñaan, xeeti bernde, xeeti mbégte, luñ ci deful rek suñ kàttan moo ci yeggul. Ndax sëñ Bassirou, sëñ Bassirou ñëpp la. Sëñ Bassirou nitu diina la woon, nitu lislaam la woon joo xam ne dafa tegoon tànkam fi sëñ Tuubaa teg tànkam. Mu doonoon koo xam ne kenn ci njabootu Cheikh Sidina Aliou, waaye doonoon koo xam ne ku diina ji di sagoo la, doonoon ku tarixa bi di sagoo, doonoon ku mbokk yi di sagoo, doonoon ku réew mi di sagoo ci xam-xamam, ci am-xamam, ci laabiram, ci tawhiidam, ci muritam, ci léppam. Mu doonoon koo xam ne nag jaamu Yàlla rek ko saf, moo ko ñor, ak liggéey ak jàng. Wax na ko ca xasida ga, nee na jëf ak julli ak jàng yi yetti jiim, ku leen fonk ngir Yàlla doo xëy de miim. Nit la woon koo xam ne maqaam mu mën a am gannaaw bu jagleeg suñu borom weesoo, jaaree ko ci waajuram wu tedd muy Cheikh Sidina Aliou mi nga xam ne barke bi nekk ci cekkeen nga xam ne nekk na ci du yàqu de ba xëy moo ko ci def. Sëñ Bassirou dafa teg tànkam ci sunna, jaamu Yàlla ba Yàlla jox ko xeeti garaat yu rëy rëy ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax boo déggee ci xasida ga mu naan man de sant naa Yàlla oo may xalaat ci bon bon yi wéy démb tax may santaat de tiim julli ngir waxtu kem ñaari yoon ci saak du laa seetlu mbaa benn yoon, te lii kat ba may ndaw ne baa si ne miim laa boole lépp maa néew la tiim. Loolu maqaama la moo xam ne mu rëy rëy la, maqaama la xam moo xam ne mu rëy rëy la. Sëñ Bassirou boo bëggee wax ci moom day xaw a jafe ci yow, waaye bu bëggee wax ci moom it mën na yomb su dee dund nga ak moom donte benn at la, ndax lim bind bari na. Waaye comme ni ma ko waxee sànq it, ku mos a yéen lool rek boo tàqaloog moom da nga am loo mën a wax ci moom, ndax Yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa rek ko ko ñoroon. Moo tax sëñ Blaat Mbàkke mu tedd ma seddaloon ko na ko murid saadee nga te maa ngi lay xamal ne sang nga ci yoon wi. Waaw, loolu jëmm la woon joo xam ne it njabootam gii daf leen yar ci sunna, jàngaloo leen alxuraan, jàngaloo leen xam-xam, yar leen ci muridiya. Bokk na ci li ko Yàlla defal mooy njabootam gépp bi muy dund mooy seen sëriñ. Waaw, mooy seen sëriñ. Moo tax koo ci waxal ñaari lu dégg mu naan suma baay, danaan sëriñ bi. Waaw, dëkk bii di Touba Saloum it bi mu koy sanc am na ñoo xam ne du ñu murit, am na ñoo xam ne murit lañ, ñoo xam ne ñeneen la ñuy siyaare. Waaye gëm gi mu gëm ne lislaam la fi nekkal, teg tànkam ci siraatul mustaqim, teg ko fa ko sëñ Tuubaa tegoon yonent bi, njabootu ñëpp di leen dimbale, di leen yërëm, di leen di yore leen. Loolu la ko Yàlla fayee ba tey man nga wax ne 99% ci dëkk bi léegi sëñ Bassirou la ñuy wuyoo. Waaw, su ko defee daal ñu ngi sant bu baax ci Touba TV ñëw gi ñëw ci barab bi nii, comme ni ko sëñ Souhaïbou bu waxee moom sëñ Cheikh Bamba, sëñ Ousmane mi kenn la ci njaboot gi. Waaye li ko ñor mooy li ma waxoon sànq rek, li sëñ Bassirou wax sa xasida muy jëf, julli, jàng. Waaw, yooyu daal moo ko ñor, loolu lay soññi taalibe yi. Su ko defee ñu ngi soññi ci bis bi bu baax, commencé nañ ko ci alhamdu bismillaahi rahmaani rahiim, bëgg koo yeggal ci alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kaamil yi moom fu waaye nekk def nga ci sa kéemtalaay kàttan xulolaay istixfaar yi, waaye ñu fexe yeggale ko ci xasida yi ak bernde yi rek ba suba ak jàmm incha allah. Amiin. Amiin. Amiin.
Ba tey seen télévision Touba TV fii ci màggalu Touba Saloum, niñ doon doxee liggéey bi ci suba ba tey, fu ne ci kër kilifa yi gis ngeen ñi fay jaar di ziar, dalee ko ci kër xalifa bi ak ay ngi gis mbooloo yi di fa jógee, daayira yeeg soppe yi Serigne Bassirou Seck yi fu ne ñu ngi fay jógee di jaar ci ñi nga xam ne tey ñooy leeram yi nga xam ne ñoo ko nekkal fii ci kaw suuf. Fu ne gis ngeen fa ay daayira di fa jógee di jaar ci Serigne si di ziar ak nemmeeku ak it di wane seenu bëgg ci Serigne Bassirou Seck. Tey nag ñoo ngi ci geneen keppaar goo xam ne ku ne xam na ko muy Cheikh Mamadou Fadal. Noo ngi nii ci saalam, gis ngeen moom itam bu yàgg ba tey yéen a ngi gis mbooloo mi fu nekk ñoo ngi koy noo ngi ziar di bëri bëri ngi wane seen cofeel ci moom, ndax moom day jëmm joo xam ne ndaw ñeeg ñëpp a ko bëggal seen bopp ndax taxawam bu rafet ci lislaam, waaye rawat na nag yoonu murit ba nga xam ne turam bokk na ci tur yi ràññeeku muy Serigne Fallou Murid Sadikh. Waral na fu nekk mbooloo yaa ngi fiy jógee di ñëw di ko siyaar ci bis bi. Kon Serigne bi, seen télévision Touba TV ñoo ñëw fii ci bis bi di leen siyaar ci bis bi nga xam ne tey yéen a ngi koy defal seen waajur wu tedd wa, muy le 26 février dëppoog at mi nga xam ne moom la Serigne bi gane génnoon àdduna, le 26 février 1999 ba tey jii 26 février atum 2022, mu toll ci 20eelu édition ak ñett, ndax bu ñu nattablee 2000 bi nga xam ne la ko sëriñ bi commencé woote ba fii ñu toll, dana nekk 20 édition ak ñett. Kon nag sëriñ bi, waa Touba TV ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi te di ñaan suñu borom mu gën a guddal saw fan, yàggal la fi yow ak say mag ak say rakk ni nga xam ne moom la ñu àndee ci liggéey bi, ngeen yàgg di woote, nu yàgg di ñëw di fekkee di ànd ak yéen ci liggéey bi. Xam naa li ñuy def mooy mbokki taalib yi nag doon nañ sàkku lool, bëggoon ay kàddu yoo xam ne daañu ko jëlee ci sëriñ bi, muy ay kàddu soññee ak kàddu yi nga xam ne dañ koy bëggee ci moom, ndax Cheikh Mamadou Fadal ku ne xam na ne mbégte mi nga xam ne moom la ko sëriñ Bassirou Seck tuddee, moom day loo xam ne dafa feeñ ci jëmmam, feeñ ci saayiram ak i baatinam. Moo tax mbokki taalib yi doon sàkku ay kàddu yoo xam ne danañ ko mën a jëlee ci yow ngir ñu mën ko yóbbaloo ba déwén ak jàmm incha allahu rabbi. Kon sëñ bi bisimilah.
Sëriñ bi dafa wax ne bokk na ci sabab bi waral woote bés bi
Maanaam fàttaliku jikkoy boroom.
Fàttaliku jikkoy boroom di Cheikh Mouhamadoul Bassirou Seck radiyallahu taala anhu.
Jéem koo roy ci sunu kem kàttan.
Jéem koo roy ci sunu kem kattan.
Ak itam xamal ko it ña ko xamul woon.
Ak itam xamal ko ñi nga xam ne xamuñu ko woon.
Jéem a wéyal tamit lam doon dox ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi.
Jéem a wéyal itam la nga xam ne doon na ko dox ci njàngaleem Serigne Touba mi.
Ak di ko ñaanal.
Ak di ko ñaanal.
Ak di ci sàkk ay bernde.
Ak di ci sàkk ay bernde.
Ak di teral bokk yi fi teew.
Ak di teral bokk yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu teew si fi.
Waaw, loolu mooy jëmmi bis bi.
Ne itam loolu mooy jëmmi bés bi.
Nga xam ne mooy jëmmi ak taalibe.
Nee na moom mooy li nga xam ne moo di jëmmi ak taalibe.
Te itam maanaam mbiru ak taalibe rek.
Te itam maanaam mbirub ab taalibe rek.
Waaw, loolu rek lañu war a waxtaanee ci bis bi.
Loolu képp itam la ñu war a waxtaanee ci bés bi.
Waaw, ndax borom bis bi ci la tënkoon boppam.
Ndax borom bés bi di Cheikh Mouhamadoul Bassir radiyallahu taala anhu ci la tënkoon boppam.
Ci la bëggoon a tënk it képp ko xam ne ci moom nga tënku.
Ci la bëggoon a tënk itam képp koo xam ne ci moom nga bëgg a tënku.
Waaw, kon looloo tax bu ñu waxtaanee bis bu ñu waxtaanee borom bis bi.
Ne itam loolu moo tax nag bu ñu waxtaanee borom bés bi.
Waxtaanee ak taalibe.
Waxtaanee nañu ak taalibe.
Waaw, tey bu boobaa mu doy sëkk.
Te itam su boobaa dina daal di doy sëkk. Ne moom mi teew jëmmam nekk fii di Cheikh Mouhamadoul Fadil moo ko mosoon a laaj di ko leerlu ci wàllu am njàngam.
Ci la may Wax na ma bañu at ba ñu sañcee Yiida,
Ci la koy wax ne ko at ma ñu sancee Yida,
bañ fa nawetee ba nawet wàcc,
ba ñu fa nawetee ba nawet ba wàcc,
dañoo noori woon naawel
dañoo daldi noori woon naawel
ci sëriñub daara bu tudd Ahmadu Jee.
ci sëriñu daara bu tudd Ahmadu Jiyee.
Ahmadu Jee nag Siise la sant.
Ahmadu Jiyee moomu nag Siise la sant.
Nee na moom moo fa nekkoon ak ñaari magam.
Ne itam moom Cheikh Muhammadul Basir radiyallahu taala anhu moo fa noori woon ak ñaari magam,
Waaw, mooy Seex Alaaji Yaasin mi ngeen xam
mooy Seex Alaaji Yaasin mi ngeen xam
ak seen beneen mag buñ doon wax Aliyu Njéeme.
ak seen beneen mag bu ñu doon wax Aliyu Njéeme.
Nee na nag ba ñu fa nekkee,
Ne itam ba ñu fa nekkee mook ñaari magam yooyu,
kilifa googu di Ahmadu Jee,
kilifa googu di sëriñub daara boobu nga xam ne ci daaraam lañu nekkoon muy Ahmadu Jiyee Siise,
nga xam ne wax nañ ne waliyu la,
nga xam ne wax nañu ne wëliyu la.
buñ daa lekk da koy wax ne ko Moodu Basiiru,
Ne bu ñu daan xewlu, bu ñu daan lekk, da ko daa wax ne ko Moodu Basiiru, ñëwee ma ci ndeyjoor,
ñëwee ma ci ndeyjoor, ndeyjooru waliyu
ndeyjooru wëliyu
ku yàlla farle moo ciy toog,
ku yàlla farle moo ciy toog,
yaay mbégum yàlla mi,
yaay mbégum yàlla mi.
ñi ci des fuñ toog baax na.
Ñi ci des fépp fu ñu toog baax na, waaye yow daal ñëwee ma ndeyjoor.
Waaw, nee na Ahmadu Jee moo ko daa wax loolu.
Nee na Ahmadu Jiyee seen sëriñub daara boobu moo ko daan wax loolu.
Nee na Ahmadu Jee itam
Ne Ahmadu Jiyee itam
Sërif Yunusa bi nekkoon Bangeer Casamance
Serif Yunusa bi nekkoon Bangeer Casamance moo nekkoon sëriñam.
moo doon sëriñam. Nee na it Ahmadu Jee moo ko nettali lii may bëgg a wax ni.
Ne itam Ahmadu Jiyee moomu moom moo ko nettalil moom sëriñ bi lii muy bëgg a wax nii.
Nee na Ahmadu Jee da ko wax ne ko man de dama demoon siyaara ji sërif,
Ne Ahmadu Jiyee moo ko wax ne ko man de dama demoon siyaare ji Serif
di waxtaan ak moom bañ tudd Sëñ Tuubaa.
di waxtaan ak moom ba ñu tudd sëriñ Touba.
Mu ne ma yow Ahmadu danga xam Sëriñ Tuubaa?
Mu ne ko yow Ahmadu danga xam sëriñ Touba?
Mu ne Ahmadu Jee ne ko waaw, wax nañ ne nijaay la ci man,
Mu ne Ahmadu Jiyee moomu daal di koy wax waaw, wax nañu ne nijaay la ci man.
seeti naa ko ñaari yoon,
Seeti naa ko itam ñaari yoon.
benn yoon ba sax fas la ma joxoon,
Benn yoon ba fas la ma joxoon.
beneen yoon ba nag nee na lam ko wax fàtte na ko.
Beneen yoon ba nag Ahmadu Jiyee dafa wax sëriñ bi ne ko lam ma wax fàtte naa ko.
Déedéet, sëñ bi moo wax ne la ko Ahmadu Jee wax fàtte na ko,
Sëriñ bi moo wax ne la ko Ahmadu Jiyee wax ca beneen yoon ba moom fàtte na ko moom sëriñ bi.
waaye wax na ko ne benn yoon ba fas la ma jox, maanaam loolu la wax sërif.
Waaye wax na ko ne ko benn yoon ba moom fas la ko jox. Loolu la nettalil sërif mi nga xam ne moo doonoon sëriñam.
Sërif yoon sa ne ko yow de kon xamoo Sëñ Tuubaa,
Sërif Yunusa nag daal di wax Ahmadu Jiyee moomu ne ko yow kon xamoo sëriñ Touba.
ndax Sëñ Tuubaa bu fekkee ne am nga ak moom ak bokk,
Ndax sëriñ Touba bu fekkee ne am nga ak moom ak bokk,
ngay wut lu baax di ko wutee feneen,
ngay wut lu baax di ko wutee feneen, xamuloo ko.
xamuloo ko. Mu ne Ahmadu Jee daal di wax sërif ne ko kon yow danga xam Sëñ Tuubaa?
Mu ne Ahmadu Jiyee daal di waxaat sërif ci boppam ne ko kon yow dangaa xam sëriñ Touba.
Mu ne sërif ne ko déedéet,
Mu wax ne sërif ne ko déedéet,
mosuñuy dajee ci kaw suuf de,
mosuñoo dajee de ci kaw suuf.
waaye nag pays suñ borom ya ñu daa dem
Waaye pays suñu boroom yi nga xam ne dañ fa daan dem
ca bu njëkkoon du léegi,
ca bu njëkkoon du léegi,
daa am ku fa daa séddale,
daa am ku fa daan séddale
ku xam ne loxoom rek lañ daa gis.
koo xamante ne ni loxoom képp lañ daan gis.
Booba it li ëpp ci waa sowu jant
Booba itam li ëpp ci waa sawu jant ña fay teew ca péyub yàlla sunu boroom booba,
ña fay teew ñaar ak ñaar ñooy bokk kaas.
ñaar ak ñaar ñooy bokk kaas. Ñaari góor yàlla ak ñaari góor yàlla ñooy bokk kaas ca péy ba, ca lañ fay séddale.
Léegi gannaaw buñ fa weesee nag,
Gannaaw bi ñu fa weesee nag,
fii mu ne dañ koy dégg rek
fii mu nekk dañuy dégg rekk Sëriñ Tuuba
ñuy wax ne
ñuy wax ne
kii fi daa séddale borom loxo bu ñuul boobu
kii fi daa séddale boroom loxo bu ñuul boobu mooy Sëriñ Tuuba.
mooy Sëñ Tuubaa. Waaye léegi dañ koy dégg
Waaye léegi dañ koy dégg rekk nii ngay toogee
nii ngay toogee rek dégg avion buy jaar ca kaw
dégg avion buy jaar ca kaw Dañuy dégg yëngatuum rek.
Dañuy dégg yëngatum rek. Ñu ne Sëñ Tuubaa mooy déeyaale ak boromam foofu.
Ñu wax ne Serigne Touba mooy déeyaaleeg boroomam foofu.
Waaye fii mu ne moom
Waaye fii mu nekk moom
gisatuñ ko.
gisatuñu Serigne Touba ñoom góor yàlla ya doon daje ca péey ba.
Waaw, te dég-dég ba itam sori na lool.
Te dégg-dégg ba itam sori na sori gu toll ni ku toog ci suuf di dégg avion di naaw ci kaw. Noonu la seen diggante sore.
Waaw,
Loolu la ko waxoon ci Serigne Touba.
loolu maanaam loolu la ko waxoon ci Sëriñ Tuubaa.
Nañ ko tënk ca la sëriñ bi daa wax.
Bu buur yàlla teewee,
Bu buur yàlla teewee,
ku teewit jëfal, ku teewut jëfal, mooy teral mooy bonal.
ku teewit jëfal, ku teewul jëfal, mooy teral mooy bonal.
Loolu sunuy jëf
Sunuy jëf
nañ ko tënk foofu, di ko seereel sunu borom
nañu ko tënk foofu, di ko seereel nag sunu boroom
te yem ca.
te yem ca.
Nit ñi moom
Nit ñi moom
yéene rek ci lañ mën a yem.
yéene rekk ci lañ mën a yem.
Waaye
Waaye
bu ñu yéenee ba noppi daal di tàmbali,
bu ñu yéenee itam ba noppi nag ñu daldi tàmbale.
waa def nañu la nit war a def,
Def nañu la nit war a def,
def nañ yem àgg nañu it fa nit war a yem.
àgg nañu itam fa nit war a yem, muy yéene jëf.
Xam nga sunu borom daa wax ne bu ñu noppee
Sunu boroom dafa wax ne bu ñu noppee ñu tàmbalewaat,
ñu tàmbaliwaat, waaye nag ñu jëmee ko ci sunu borom.
waaye ñu jëmee ko nag ci sunu boroom.
Waaw, fay saa faraxta fansab wa ilaa rabbika farxab.
Fa isaa faraxta fansab wa illaa rabbika farxab.
Waaw, loolu mooy mbirum, mooy doxinu murid.
Loolu nag mooy doxinu murit.
Yàlla nañ ci Yàlla dimbali te saxal ñu ci, yombal ñu rafetal gi, boole ñu taal bi Sëriñ Tuubaa gërëm sax,
Yàlla nañu ci yàlla dimbale ca saxal ñu ci, yombal ñu rafetal gi, boole ñu ci taalibe Sëñ Tuubaa gërëm seenuk taalibe,
te yàggal ñu lool, yàggal ñu ci kaw man
ya yàggal ñu lool, yàggal ñu ci kaw man-man,
faj suñuy aaju yëpp,
faj suñuy aajo yépp
te wattuñu, te sàmm ñu, te sàmmal ñu cër yi.
te wottuñu te sàmmuñu te sàmmal ñu cër yi itam.
Jaay Musaa salaatu.
Bi jaahi Mustafa alayhi salaatu wassalaam salawaatullahi alayhi. Barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadoul Basir. Bismillah. Amin ya rabbal alamin. Amin.
Mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci ron Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moom Serigne Bassirou Seck. Mu toog ak it Serigne Assane mi nga xam ne kenn la ci njabootu Serigne Abdourahmane, ndax woy juróom mooy kii njëkk a toogee jotaayu Serigne Abdourahmane. Sëñ Assane, Sëñ Abdourahmane nag koo tudd tudd Serigne Bassirou Seck, boo fekkee Serigne Assane ci ron Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, yaakaar naa xel dana gën a dal, ndax am na ci barab bu ma ko waxee Serigne Abdourahmane mooy ki nga xam ne doom la ci Cheikh Seydina Aliou, bokk ak Serigne Bassirou Seck wenn waajur, waaye dafa futtiku woon jëndee jaay mbokk gi, mu jaay ko jëndee ko ak taalibe tarbiya Serigne Bassirou Seck ba mu gërëm ko. Xam naa ne kàddu yi Serigne Cheikh yi dañ koy jox Sëñ Assane mu daal di koy yeggali. Sëñ Assane, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu jëlee kàddu ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Bassir, di kàdduy cant ak mbégte gi nga xam ne am na ko, doon ko jàllale ci mboolem mbokki jullit ñi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog télé bi di Touba TV. Gannaaw loolu it ci cantam mu ngi ci jaarle ci loxo kilifa gi nga xam ne wëllëreem na di léppam, di sunu baay Serigne Bachir moom di doom ci sunu maam Serigne Xawsu Seck radiyallahu anhu, ñëw ci bis bi nga xam ne mbég mi mbégam la. Ku tudd Cheikh Mouhamadoul Bassir Seck radiyallahu anhu du nekk kumpa wala koo xam ne dañ koy sikk wala di ko laajte ci réew mi, waxuma la Sénégal waaye réew mi tout nekkul koo xam ne dañ koy laaj mbaa ñu koy làmbut. Kon kum nekk sa waajur rek leneen ngay doon. Kon kii mooy Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne doom la ci Serigne bi, comme ni ko Serigne Cheikh bu waxee, ngeen ñëw ci ronam doon ko laaj ci lenn ci bis bi. Bis bi bisu waa Yeddulaay la su ma yeboonee, ndax ku tudd Cheikh Mouhamadoul Bassir tudd Cheikh Abdourahmane Seck sunu maam jooje, defe naa ne nekku ñoon ñaar, benn la doon. Mu jëloon léppam joxoon Cheikh Mouhamadoul Bassir, nangul ko ci saayir, nangul ko ci baatim. Kilifa gi it sunu borom yàggal ko fi lool ak mboolem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom bis bi. Yéen it lii télé bi sunu borom yëkkati ko ba mu faw ko kawe seen njorto ci.
Ci darajaay borom bis bi Cheikh Mouhamadul Basir Seck radiallahu anhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci ron Cheikh Abdou Lahat moom Serigne Bassirou Seck, moom mi nga xam ne Yàlla dogal na mooy caatu Serigne bi ak njabootam, mooy ki ci gën a fare doon tut tànk. Ndax Cheikh Abdou Lahat jamono bi nga xam ne moo fi toogee xalifab Serigne Touba, bis rek daa ñëw ne Serigne Bassirou Seck, Serigne bee may yebal ne naa la xamal ne noo toogee gërëm na ko. Fekk nag booba la Serigne Bassirou Seck di wéy xes dañuy xes da kaafiya gi nga xam ne mu ngi ko commencé ci dama jóg di xeesal xeete ngir nit ñu yeewul bëggoon baat nab Seex Bàmba kum réer nga seetsi ko. Waaye bi ko Sëñ Abdou Lahat ñëwee ne ko sëriñ bi nee na saw doxin neex na ko, sant na ko, gërëm na ko, làq nga ci ngërëm, daa far rek xat mu xës dëgga wax ne salaatan wa tasliman wa alin wa sahbi xalal Mustafa fu nu toll Seex Bàmba yëg na ko. Noonu nañ fi jaar ziyaar la, day sàkku ay kàddu yoo xam ne di nga ko mën a yóbbante mbokki taalibe yi ñu mën koo jëriñoo.
Liñ gën a xam ci yoon bi ak jaamu yàlla am ak njubam ak bëggam lu baax, may wax ne feeñ na ci anam yu bare. Mën nañ ko ci mën nañu wax ne jëfam moom niru na ko Cheikh Rafal bu baax a baax, niru na itam xam-xam ci Sëñ Mbàkke Buso bu baax a baax, waaye itam niruwaat na Sëñ Abdou Xaadir ci mën ak jaamu yàlla, waaye itam niru na Cheikh Souhaïbou ci sunni yi. Loolu yëpp daje na ci moom. Daa waxoon ne sëriñ xool ca kaw yoon wa mooy war ci moom, borom jaam ñi ak gaal gi day xool la am. Kon nga xam ne moom lu mbir métti métti rek ci kaw yoon lay tajee. Bu ñu leen nettalee ci moom histoire yu bari yu xam ne daan wax ne Basiir moom lu ñu koy waxal ne dañ koy sos, waaye kenn du ci teg bët. Xaq yi sàmmoo ci diina loolu la sàmmoo itam ci état réew mi. Noonu itam la soo newoon ci ay taalibeem, bëgg ñu gën ñëpp, bëgg ñu man ñëpp. Ndax daa wax ne sëriñ donga mooy ay yéreem, bu taaroo mu am ndam, bu ñaawee di góom. Sëriñ donga mooy ay yéreem, bu taaroo mu am ndam, mu ñaawee di góom. Waaye nag nit ku xam moom, ku bëgg sañ sax xam sañ sax, xam nga ne sa yére yi ngay doxee moom doo ko bàyyi mu mel noonu. Waaw, bam ci tuddee taar itam la xam ne du lañ xam ne kon dongaam du nekk ay du nekk simbam. La bàyyam ba waxoon itam ne man samay taalibe damay guddal seenu saanu ba fu ñu mën a nekk ne fa, loolu feeñ na ci moom. Boo nekkee bu la yoree foo mën a dem bokk fa, ndax daa waxoon ne bàkkaar la am muri ragal ak naare, lii rek tax mu seen ko baax dem xaari. Moom nag njabootam yëpp ci diina la leen yar, moo tax lu réew mi yëngu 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 ñoom jàpp ne dem tool ya liggéey wàcc mooy seen yëf, jaamu yàlla jeex na. Loolu moo waral nii nu mel ñu mel ko. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen siyaare, di leen ñaanal tànk demee tànk dikke yi, yàlla na ne ci sëriñ bi defal lu kawe njort, mu nekk yokkute biir ak biti, nekk ndimbalu biir ak biti, nekk sutura biir ak biti, rek Sëriñ Tuubaa, rek Sëriñ Tuubaa, rek Seex na bi Sekk radiyallaahu anhu wa xanaa bi.
Kii ba tey ci fàttali ñoo ngi fii ci Touba Saloum ci dëkku Serigne Bassirou Seck ci wax waajtaayu màggal gi nga xam ne ci lañ nekk ni tey muy 26 février. Ñu nekk fii ci kër keppaaru kenn ci ay leeram muy soxna Umu Jamilatul Basir, nga xam ne mu ngi ko dippee way juróom mu tedd ba comme na mu ko dippee woon soxna Umu Jamilatu mi ñu jógee sànq. Mu feggoog nag kenn ci rakkam muy soxna Aysatu mi nga xam ne Serigne baa ngi ko dippee soxna Aysa. Kon soxna si seen télévision Touba TV moo teewoon fii ci màggal gi di leen siyaar te di leen ndokkeel ci bis bi, tey ñaan sunu borom nu bokk fekkee ko at yu bare bare bare. Fu ne taalibe yi jógee fa gox yu fasantikoo yi ñëw ci kër sëriñ si di siyaar ak a wane seen cofeel ci Serigne Bassirou Seck ak bëgg gi nga xam ne bëgg nañ yar bi nga xam ne moom la doon yar jaam ñi. Ñu tàllal loxo yi soxna si daal di ñuy defal ay ñaan. Ba tey ñoo ngi fii ci Touba Saloum, ni ñu ko xëyee di def soo ba tey di wër leeru Cheikh Mamadou Bassir yi di leen ziar. Ñoo ngi nii ci ron soxna su tedd di soxna Mariama moom Serigne Bassirou Seck. Kon soxna si télévision Touba TV mu ngi lay ziar ci sa bisu waajur wu tedd wi di bisu Serigne Bassirou Seck, toll ak le 26 février 2022 di 20 édition ak ñett. Xam naa Serigne Bassirou dañ lay jox kàddu nga nuyoo ci turu soxna si.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sayidina wa nabina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu fii ci Touba Saloum, dëkkub Cheikh Mouhamadoul Bassir Seck, jàmbari Serigne Touba, di kenn ci taalibe yi Cheikhul Khadim yi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké nangul na ko liggéeyam. Waaye jëmm jooju di Cheikh Mouhamadoul Bassir day koo xam ne dafa bàyyi woon xel démb, bàyyi xel tey, ndax li Sëriñ Tuubaa jàngale ne isi du'a yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'u al hayya wa yujibal ujur, loolu moom ko bàyyi woon xel la, te xamoon na ne it dana fi bàyyi ñu taxawee lu mel noona. Ba tax na mu yaroon ak njabootam ci jàng ak jàngale, yar leen ci liggéey, yar leen ci jaamu Yàlla, ba kenn ku nekk rek tey lépp lu diina soxla ci moom, maanaam ma ngi cay dox doxin bu mucc ayib. Ndax dafa wax ne am naay garaat yu wér ci diine Moustapha, su leneen xewee war naa xamuñ roy xulafa, te samay garaat folleeku ak digaloo ngi nii, du ci am ci fii, du ci am feneen, lu ma neex mu ne. Kooku nag la ñuy fàttaliku tey, di ko ñaanal Yàlla, di ko defal ay kaamil, di ko defal ay istixfaar, ay salaatu ala nabi, ànd ci ak mbooleem njabootam gi ci ndigalam, ndigalu kilifaam, kilifaak kër gi di Cheikh Aliyul Basir, Yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal te wéral ko, ak mbooleemi rakkam rek. Kenn ku nekk lépp loo mën yaa ngi koy def, ngir xam ne loo mën a def saxoo ko bis bu nekk chaque jour ngay sant Serigne Bassirou Seck taxul nga jot àqam. Waaye kenn ku ne mu ngi jéem a feeñal ne yëg ne rek maanaam Serigne Bassirou Seck bu dul woon moom maanaam mu ñaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon soxna si nga def ñaan, ñu ñaan ñu yàgg teewee màggal yi bi jaay nabil Mustafa, te at mu ñëw rek gën a dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Amin barke Sawal Basir, amin, allahumma amin bi jaay nabil Mustafa, amin.
Ñoo ngi fii ci jotaayu soxna Aminatul Basir, moom mi nga xam ne rakk la ci Seydina Omar mi nga xam ne ci moom lañ génnee léegi, muy ki yor kàddu kër Serigne Bassirou Seck. Soxna Aminatou Basir moom lañ toogal nii, di kenn ci leeru Serigne Bassirou Seck yi. Gis nga soxna yu baax yi nga xamante ni yëpp moom la ñu àndal ci liggéey bi. Moom nag mi ngi faree fee ca Kaolack, fa la nekk di liggéeyal sëriñ bi, fa la ko sëriñ bi farale woon, fa la njabootam yëpp fa lañ nekkee. Waaye ku jàmbaare, ku am taxawaay ci mbirum Serigne Bassirou Seck. Soxna si, waa télévision Touba TV ñoo ñëw di la ziar ci bis bu tedd bii nga xam ne sa mag ju baax ja Serigne Cheikh Aliou wooteel na ko way juróom mu tedd wa, muy Serigne Bassirou Seck, 26 février. Ñu koy fàttali ko at mu nekk ci lu toll ci 23 at, ndax ca 2000 lañ ko commencé woon. Bis bi nga xam ne moom la Serigne Bassirou Seck wàccoon liggéey, muy 99, 26 février 99, ca 2000 ja Serigne bi woote ko. Ñuy continuer di doxal liggéey ba fii ñu toll ci atum 2022, mu toll ci 20eelu édition ak 13. Ngi ñaan suñu borom mu jotale yool bi Serigne Bassirou Seck te yàgg leen fi yéen tim, yéen ñi nga xam ne yéenay taxawee bis bi, nu yàgg fi ñun taalib yi ànd ak yéen. Xam naa soxna si dañuy tàllal loxo rek nga defal ñu ñaan ci bis bi. Kon mbokk yi, ba tey noo ngi ci màggalug Touba Saloum gi, nekk ci kër Sëriñ Ousmane ci ron keppaaram. Ñu ngi toog ak nag ay rakam yoo xam ne ñoom la bokkal Serigne Bassirou Seck ci saxiixa, ñuy gën caa ràññee soxna Jamilatu, nga xam ne sëriñ baa ngi ko dippee way juróom wu tedd wa nga xam ne moom mooy ki ko meññi. Moo ànd ak ay rakam feggoog ñoom, ku mel ni soxna Mariama bu Kaolack, soxna Mariama Bassirou moom Serigne Bassirou Seck, ak soxna Fatou Kane, mu ànd mu itam mu ngi feggoog rakkam soxna Seyna bu Farafeñe. Serigne Bassirou Seck moom ay sampam daa yaatu, am na ci ñooñ ci njabootam ñi ngi sampoo ci Gàmbi, amal fa liggéey yu ama am solo. Waaye ñoom ñoo ñëpp nag ñoo ko kilifa gi ñuy jógee ci ronam léegi benn lañ, ndax ay saxiixa lañ, muy Seydina Ousmane nga xam ne moom moo nekkal Serigne Bassirou Seck fee ca Kër Maali. Ñoom ñoo ngi nii toog ci sunu ginnaaw. Kon soxna si, télévision Touba TV moo lay siyaar ci màggal gi, di ñaan suñu borom bis bi ngeen yàgg di ko woote, ñu yàgg di leen wuyu. Mboolem yëngu yi nga xam ne it yéen a ngi ko ci yëngu, suñu borom nangu ko te jotale lépp seen waajur wu tedd wa. Xam naa ne ni ñuy def rek, dañuy jox soxna Jamilatu mu defal ñu ñaan ci siyaar bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci màggal gi. Soxna Jamilatu, bisimilah.
Wax ne mbokk yi, lu ñu fi dajale tey wax naa ko ci gannaaw. Touba Saloum, ku ko xam ku ne xam nga ne am na cër ci dënd bi. Cër boobu nag Yàlla teg ko ci sa loos ak say rakk. Loolu moom leen doon gunge si rek, loolu moo taxoon ñu def ko. Leneen li nga xam ne nag ànd na si ak leneen ak lu chef de service yi yëpp def sekkaale, xam naa ne yow xeeboo dara, lu ñëw rafetlu nga ko. Masuñoo ànd ak kenn it nga xeeb dara it, te xam nañ ni njaboot gi yarale yarawoo leen noonu. Ñu ngi ñaanal loolu Yàlla yàggal la fi ak wér ak sa njaboot.
Sëriñ Aliou Seck Ibn El Hadj Bassirou Seck, ñi ngi lay nuyu di la ziyaar, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu ñi fi teew yépp ak ñi ñuy déglu. Gannaaw loolu ma nuyu délégation bi ma àndal. Sëriñ bi, ñu ngi lay jottali nuyoo, ziyaar ak sant son excellence monsieur le président de la république Macky Sall ak monsieur le ministre de l'intérieur Antoine Abdoulaye Félix Diome ak gouvernement bi yëpp. Di la jottali tamit nuyoo ak ziyaar sama kilifa, monsieur le gouverneur de la région de Kaolack Alioune Badara Mbengue, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Gannaaw loolu nag sëñ bi, ñu ngi am mbégte, mbégte ku amul àpp, ñëw fekkee bés bu sell gi tey ñu koy amale ci dëkk bu sell bii di Touba Saloum. Di la ci ndokkeel te di la feddali suñu kóllëre, di la ñaanal nag wér gu yaram gu sax dakk ak gudd fan, gudd fan lool. Di la sant bu baax nag ci sa taxawaay, sa taxawaay ci diine gi, ci taalibe gi, taalibe yi, ci njaboot gi ak li ngay def yépp ci développement gox bi. Di la wax ne administration état du Sénégal mi ngi sa wet te du la mës a fàtte. Ñii nga xam ne ñoo nekk ci sama kilifteef mooy chef de service yi nekk ci département bi ak aussi suñu naataango yi, suñu collaborateurs yi di les élus conseil départemental ak les maires, ñu ngi lay tàllal suñu loxo ngir gunge la ci œuvre bu am solo boobu nga xam ne yaa ngi koy def. Monsieur le maire de Darou Salaam wax na ko sànq ci ay kàddu yu rafet, ñu ngi ko ciy sant bu baax te di ko féliciter. Suñu yéene buñ koy nattable mukk ak suñu jëf, toujours yéene gi dafay ëpp jëf ji, ak lu jëf ji rëy rëy nag yéene bi weesu na ko. Kon bu amee lu ci xaw a tardé tuuti wala lu manqué, da ngeen ñuy comprendre rek te xam ne yéene bi weesu na foofu. Am na service yoo xam ne tàmbali nañu ab liggéey, jotul àgg ndax bés bi jot, incha allah nee nañu danañ ko àggali. Yeneen yi nee ngeen matal nañ sëkk, waaye même ñi matal sax amoon nañ yéene def lu ëpp loolu, ndax bés bi jar na ko te bés bi toll na noonu, sa daraja tamit weesu na foofu. Kon lépp luñ ci def rek xeeb nañ ko, waaye incha allah suñu borom bàyyiwee ba déwén, maa ngi ñaan ñépp ñi nga xam ne def nañ ci seen loxo, muy chef de service, muy maire wala keneen ku mu mënti doon, nga def lu raw li nga defoon. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaan ni nga koy defee bés bu ne, nga continuer di ñaanal réew mi. Sëñ bi loolu moo doon kàddu yi, di la feddaliwaat personnellement sama disponibilité ak Samay laxasaay pour gunge leen ci lépp li nga xam ne yéen a ngi koy def ci dëkk bi ak li ko wër. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Man de man la sëriñ bi yónni woon ci yow, ma wax la lu xam ne it sëñ bi waxul ma woon ma wax la ko, man maa xam ne soxlaam la. Sëriñ bi daf ma wax ne danga ko nuyu si woon, moom it mu bëgg a ñëw nuyu siwaat la, waaye ak jotam mayut ko ko ak ni mu laamisloo ci taalibe yi ci waxtu woowa, mu ne naa ñëw nuyul la ko, fayal la ko am nuyoo. Ma ñëw nga yaatal ma ci sa bureau, bàyyi fa ngay toog di liggéey, demee ci geneen wet ga, ma toog fa ak yow ak ña ma àndal, nga yaatal ñu. Ma wax la ne sëriñ baa ngi seenu bis boo xam ne ñu ngi koy def ci 26 février. Bañ ko commencé def léegi it mu ngi bëgg a mat ay fan, ndax ki ñu koy defal mu ngi demoon le 26 février 99. Nga wax ma sa wax yu baax, wane ci yéene yoo xam ne jox na ma yaakaar balaa ma fa jaay ko. Loolu itam jëf nga ci loo xam ne ku mën a xàmme xam na ko, ndax 22 ans ñi ngi def màggal gi, waaye mosuñu def CDD, CLD lañ daan def. Yaa ko indi Nioro, boole ñu ak waa Taïba Niassène, ñu bokk même jour, ñu discuter ndoor, tàggoo ndoor. Loolu jëf joo jëf la te man maa ko seede. Wax nañ lu la jiitu ak ñi fi jiitu, yàgg nañ ko fa wax ci jotaay biñ ko waxee ñëpp dañ xam ne yàgg nañ ko wax ne ki ñi fi bàyyi ñii ay doomam da ay taalibeem daraan wax ne gan moom teral la ca xam. Yàgg nañ ko wax ci jotaay, nit ñi di ko dégg. Te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne suñu diggante ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moom rekk ci dox, wala bu lépp wéyee ci moom lañ koy delloo ji, daf daan wax ne mën naa muñ lu nekk ba mu des desal gannaaw wala tooñ ganam. Loola it ñun ci la ñu nekk. Sant nañ la ci loo xam ne yaa ko def, waxuñu pour affaire confirmation wala dara, lu jëf la joo xam ne yaa ko def. 22 at ñi ngi def daje bi, mosuñu am CDD, yaa ko def. Kon loo ñu dig dañ ko gëm, ndax fi nga tàmbalee. Dama la am lu ma la waxoon Nioro nag, dinaa ko baamuwaat tey, mbaa boo yokkoo doo ñu réer, waaye suñu yéene mooy sa yokkute. Ba ma la ko waxee nag da nga ne ma déedéet, mais laa gars yi nag ñu bëri buñ newee fii, buñ jógee ko ca kaw rek dañuy changer numéro. Ñu ngi lay bàyyi xel bu baax, ñu ngi lay sant ci turu sëriñ bi ak l'ensemble taalibe yi ak njabootu sëñ Bassirou Seck ñëpp, ndax li nga def ci bis bi gis nañ ko, xam nañ ko. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay jaajëfal. Ni nga ko waxee mënuñ ko baamu, waaye sëriñ baa ngi lay delloo am nuyoo akuk cant ci sa kilifa ak bopp ci de gouverneur de la région, ministère de l'intérieur, président de la république. Yéen ñi àndoon ñëpp, Moustapha Diab jiite leen, ñu ko doon toppatoo wan leen ko. Wasalaamu ala man ittabaal huda.